الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Déet, waxal safaraw safar, waxal safaraw adduna de. Xanaa xamule ne maanaam Muhammad ibn Abi Bakr man mi bokk yow benn baay, waxal safaraw adduna de. Mu ne kon safaraw adduna, xam ngeen ne Muawiya ibn Hudayj mi ko rey, bi mu ko reyee ba noppi dafa xar mbaam mu medd, dugal ko ci biir, taal ko, yóbbu ko ci santaare taxan, teg ko ca taal ko. Nga xam ne kon ñaan gi Sayyidatuna Aïcha ñaanoon mënu la ñàkk. Muhammad ibn Abi Bakr xam na ne du ñàkk mukk, moo tax mu ne ko waxal safaraw adduna. Xam nga ne ñaan bu dul mooy ñaan yooyu. Mu ngi mel ne Limaamul Xasaali bi mu bindee Ihya Ulumuddin te Alqaadi Iyaad yër ko ba noppi ne lii de bidaa la feese, bidaa ci nekk dañ ko war a lakk. Ñu wax ko Sidna Xasaali, Limaamul Xasaali, fekk na boobu Alqaadi Iyaad ma nga ca xamaam ba di sangu. Bi ñu ko waxee mu ne ah, kooku de xamul dara, yàlla na dee. Bi mu ne yàlla na dee, mu dee ca xamaam ba mu doon sangoo. Xam ngeen ne ñaan yooyu léegi day am ñaani xej yàlla yoo xam ne suñu borom du day nekk rek seen lamiñ dal ñu def loola, mu def loola. Kon ñetti ñaan yooyu xamal na leen ak ñaanu Sëñ Tuubaa gi fi muy waxee suñu borom métti bi teg ko sa noon boobu nga xam ne man mii liggéeyal sa yonent bi li ma dal ba duma mën a liggéey teg ko ko. Bi mu daataan kàddoom daataan àgg la dégg waajay yooxu. Nee na ba tey ci dun boobu, nee na gouverneur ba fa nekkoon gis na ne labbe yi fi nekk dañuy am ay booy yoo xam ne ci waa réew ma la ñu bokk. Booy yooyu bu ñuy dem dañuy topp ci ñoom di leen yoral lu ñu jënd, ñu di leen yónni, di leen yoral seen yu diis, di leen liggéeyal, di leen defal yu nekk. Gouverneur ba jàpp ne man aajowoo naa ko, mu ñëw ne ma wutal la ñaari xale la ñoo xam ne dañuy ànd ak yow di la taxaw di la dimbali. Nee na ma ne ko déedéet, ma gàntu ko. Nee na bi nga xamee ne nag aaday dëkk boobu moo di ñi nga xam ne ay nit lañu ñoo xam ne ay notable daal, dañuy am ay mbindaan ci waa réew ma ñoo xam ne maanaam ay booy, ay cuisinier, dañ leen di toggal ak di leen jëndali ca marché ba, di ñëw di leen toggal. Nee na ma dal di wax gouverneur ba nañ mu ci wutal kenn. Nee na bañ ko indee ba mu dikkee ba jub ma rek mu ngi xeeñ xet goo xam ne mënuma ko muñ, ma dal di koy dàq. Nee na ma dal di jaayanteeg sama borom, ñoom booy yooyu ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi ñëpp jaayante naa yow ngir ñoom. Mu toog, xam ngeen ne ñoom dañoo xam loolu, bu ma ko fi kilee day gudd, ndax doomu aadama ni mu wuuteeg malaayika ak doomu aadama yi muy aajowoo te ak xam-xam bi ñu xam, ndax xalifatullahi fil ardi ji ñu nekk am yoo xam ne warul leen a manqué. Mu nekk ci béréb boo xam ne loolu ñuy wax ndawal mu yàpp jafe na fa lool. Ba benn bis mu xam ne aajowoo na ko, mu jënd sardine, boîte sardine yi le. Bi mu ko jëndee tuuti la ca laal, bi mu dal di bàyyi ndax xet gi neexu ko. Mu dal di fab saabu raxasu ci, fab lij ko lañ, lépp lu mën a dindi xet rek mu def ko. Waaye bi nga xamee ne fab na xalima gi bëgg a tëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu mu tàmbalee bind rek kàddu gi jógee asamaan, wa minhum alladina yuuduuna nabia wa yaquluna huwa udnun. Nee na kàddu gi mel ne dënnu gu dal. Nee na xelam dal di réer, xamatul fu mu nekk. Nee na mu boole gàcce ak tiitaange ak jaaxle. Nee na diggante boobu mu dal di bind ne jaayante nag suñu boroom, waxuma la jën yu ndaw yooyu nekk ci boîte yi, waaye jën yu mag ak lépp ba faw bàyyi jaayante na ko suñu borom ba abada dutu ko laalati. Nee na suñu boroom won ngir won ko ne jaayante boobu nga jaayante nangu naa ko. Booy yooyu nga xam ne ñu ndaw ñi ak ñu mag ñi jaayante won nañ ko ak na ko ñoom, mbooloo dal di koy dikkal boo xam ne kenn ku ci nekk mu ngi wommat xarum kuuy wala xarum tawaabiir ma gën a duuf. Jën yi mu jaayante mooy xar yi, moom la ko suñu borom wane ne nangu naa sa jaayante gi, fay ko xar yi. Booy yi nga xam ne moom la jaayante woon ne du leen jëfloo, du leen liggéeyloo, du jëflante ak ñoom dara ndax sobe lañu, moom lañ ko fayee. Taalibe yooyu nga xam ne ñoo ñëw ziyaare si ko joxe seen bopp. Moom la qultu wa jaa samanu sigaari wa samanu kibaari wa sagaari. Mu ne kon xar yooyu mooy njotuk, maanaam moom la jaaye, moom lañ ko fayee. Ni ma ko waxee rek, jën yi àndaaleem yooyu ñooy Booy yooyu mu bàyyi, bu fekkente nag topp nañu journal bi, dana bari lool te jéeg dina bàyyi nañ lu bari loo xam ne lii waxuñu ko. Waaye xam ngeen ne yoon woowu dafa fees dell ak i xew-xew. Xew-xew bu ci nekk buñ ko doon waxtaane moom rek ak li ci aju ak na mu la tax mu dikke noonu sëriñ bi ak nam ko gisee ak la ko ca suñu borom defal, day doon loo xam ne du jeex mukk. Ndax loolu aarif dëgg moo koy xam te dafa bari. Kon ci gàttal, gannaaw dañuy waxtaane tuuti leneen loo xam ne itam aju na ci yoon wi waaye ajuwul directement ci yoon wi, dañ koy gàttal. Nu xam ne bis bu mel ne bi ñuy wax bisu samedi, bisu gaaw bi mu génne woon Mbàkke Baari, moom la jógee Ndakaaru ci gaal ga, moom la dellu si waat Ndakaaru. Waaye bi yoon bi muy dellu si ci weeru Chaabaan, maanaam baraxlu la ama ak sasin, mooy bi nga xam ne gàddaay gi am na bisu juróom, waaye mooy bis ba bisu gaaw boobu mooy juróom-benneelu fan ci weeru baraxlu ci at moomu nga xam ne xam ngeen mu fi jóge woon ci jay sasin 1313, mu dellu si ci 1321. Ngeen xam ne kon juróom-benni at yi mat na ba tegal. Nga xam ngeen ne ba muy jóge Ndar 29 fan la woon ci baraxlu, fan déet ci weeru kii nu mu tudd diggi, ci weeru diggi. Léegi bu ñu demee ci juróom-benneel bi, juróom-benneelu at bi ñu teg ci buñ génnee 19 fan yi nga xam ne ci diggi la, li des kon ci diggi mu jeex 10 fan yam fa jógee yim fa am gàmmu, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, maamu koor, ndeyu koor, barax lu la dellu si juróom-benni fan. Waaye buñ seetee li mu amaat Ndar muy 15 fan, buñ fa jógee bo buñ fa jógee toppaat ko fan yi mu am Louga ci kër Cheikh Thioro ak bi mu fa jógee góor gi jaw fi mu jaaraat, buñ ko seetee ba mu àgg li taalibe yi wax naan juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ak juróom-ñaari ay bés, juróom-ñaari bés, juróom-ñaari saa, mën nañu bañ a fekk mu nekk noonu bi dapt, waaye dana ko jege lool. Ndax loolu buñ ko seetee day daal di doon juróom-ñetti at yu manqué. Waaye li leer mooy sëriñ bi juróom samaani ji juróom-ñetti at yu manqué la. Bu fekkee nag boole nañ ci demu gànnaaram ak lam fa am, da ngeen daal di gis leneen lu mu indi. Mu gis na kon sëriñ bi bi mu sumbee yoon bi nga xam ne moo koy dugal si ci yoonu géej gi, tàmbali woon ci tàmbaleem ni doomi soxna yi di def la defoon. Nee na bi ma fiy jógee di dem ci géej gi, mboolem lu sëriñ si am ci imaan ak ci ihsaan ak ci islam am naa ko ba mat sëkk, waaye manqué woon na ma loo xam ne mu ngi mel ne dañ may jami pusa fu ma toll, bu ma tëddee du ma nelaw. Loola nag moo ma taxoon a dem ci géej gi te mënu ma koo war a am lu dul dem ci géej gi. Gis ngeen ne ku soobu woon yoonu tasawuf lu yàgg la. Xam ngeen ne ci dundu Maam Mor Anta Sali fekk na mu soobu ci yoonu tasawuf, dafa daan jàngale. Waaye xam ngeen ne génn gi mu daan génn, ndax bi mu toogee ba xajootul nit ñi, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne inna li saatan laa yasa'uni fihi illa Allah, am na jamono yoo xam ne xajoowuma dara lu dul Yàlla. Dafa am jamono yoo xam ne moom it daawul xajoo nit ñi, Yàlla rek la daan xajoo. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan toogee, nga xam ne booba yónneeguñ ko, xajoowul dara lu dul Yàlla, ba tax mu daan dem ci xaaru Xiraa ci xuntuma di fa yàgg yóbbu yóbbalam di jaamu Yàlla, ba bi ko fi Jibril di feeñu di ko dikkal naan ko iqra. Sëriñ bi ni mu daan réere ñi di ko wër, di ko wër, léeg-léeg mu daan toog ba mu yàgg mu dikkal boppam, léeg-léeg mu toog ba nga xam ne dañuy defe ne réer na wala duñ xam ci moom dara, ñu di ko wër ba buñ ko gisee delloosi ko, fóot yére yi, raxas bopp bi, bàyyi ko mu dellu, ba biñ koy dénk rëbb boobu nga xam ne dafa miinoon àll bi ngir di ko wax waxtu wuñ ko soxlaa ba di la ko laaj nangam na béréb sàngam lan laa ko mujj gisee ci waxtu sàngam, bu ko defee ñu mën koo gis. Li muy jaare foofu ba bu muy àgg ci fi muy demee ci géej gi dafay gudd lu baree bari, lu yàgg a yàgg la. Ay jaar-jaar yu kéemaane la it yoo xam bu ci nekk nam fa jaare dafa wuuteeg ñu bari ci góor ñi nañ fa jaare. Muy yoon woo xam ne yoon bu ko Yàlla beral la, kon muy yoonu boppam rek. Bi nga xamee ne nag moom jàngale bi bi mu koy bàyyi Bi ko sallallahu alayhi wa sallam di wax ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, keroog bi mu waxee ne képp ku ma topp ngir wut xam-xam yeewi naa la nga wuti foo ko mën a amee, ku ma topp nag ngir bëgg li ma bëgg di wut li ma wut li may wut nga toog. Bi nga xamee ne toxoona Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal, xew-xew yi ci am ci mbirum góor gu sant Jatare ga daan jiite li ci xew ba tax mu sanc Daaru Salaam ngir wut jàmm, ba 4 at yooyu nga xam ne wëndeelu na ko ci réew mi ba gis lu bari àggale ci Masaalikul Jinaan, ba nga xam ne boobu mu ngi waaj yoonu géej gi. Bi mu sancee Tuubaa rek la bind xoqa. Xam ngeen ne wolof yi taalibe yi ci bari daañu nettali ci circonstance yi mu bindee xoqa di ci tudd Xaadima Jaxate. Booba gaa fekk na ko mu nekk fi, tegaatu ci lu bari jóge fi, waaye niñ waxee ne noonu la ko defee, dañu wax ne dafa bind baatu xoqa rek jox ko, ñii ne xàq la ko la bind maas ko. Sëñ bi xam li mu ci jublu, ndax Yàlla na ñu jooy gaay Yàlla yi fi newoon bu njëkk te nekk fi nañ fi war a nekkee ne ko Yàlla bëggee ba jóge fi, ndax Yàlla na nun ñu ñëw seen gannaaw di jëriñ si ñoom di xeer xeñ ko seen mbuur seen mbóor, ndax Yàlla na nu jooy leen nga ndax gisatuñu leen. Ci ñenn ñi nga xam ne ñoo ko waxee noonu day daal di fàtt, daf ñuy daal di fàttali mbiru Muhyiddin Ibnul Arabi. Muhyiddin Ibnul Arabi nekkoon nit koo xam ne ku suñ borom teel a defal ay mbir la. Bi mu nekkagul mu kàllaf, xam-xamam àggagul fa mu war a àgg, la tàmbali woon a dugg xalwa ba di gis ay kaawteef, suñu borom xamal ko xam-xam yu bari yu jéggi dayoo. Xam ngeen ne Ibnu Rushd moomu ñu wax Averroès da ko tubaab yi wax, nekkoon na philosophe bu fort bu xam lu bari ba nga xam ne xar kanam yu bari buñ jaaxlee dañuy wëlbatiku jublu si ci moom di ko laaj. Ibnu Rushd moomu nag doon na dégg mbiru Muhyiddin Ibnu Arabi mu xam ne 17 at la am. Xaritu Ibnu Arabi, maanaam bàyyi Ibnu Arabi xaritam la woon. Moom Ibnu Rushdin, maanaam Averroès daf daan wax bàyyi Ibnu Arabi ndax dooma woon sa doom ji may dégg, man de ku ko bëgg a gis laa. Fekk noonu la toll ci at bis ngir won ko ko bàyyi Muhyiddin Ibnu Arabi yónni ko, yónni Muhyiddin Ibnu Arabi ci Averroès. Bi mu demee dikk fekk mu ngi jàngale ak di yeete ak di ubbee. Waxtu takkusaan mbooloo maa ngi ne tirim. Bi mu agsee nuyoo moom ba noppi wax ko li ko bàyyam yónni. Averroès dal di xam ne kii mooy waajoo ji ñuy wax, dal ne ko ndax waaw, ndax waaw? Ibnu Arabi ne ko waaw. Mu dal di ree, mu ne ko déedéet. Mu dal di am xar kanam bu ñëkk, dal di jàq. Ñoom ñaar rek ñu xam li xew. Ndax waaw? Mu ne waaw, ba noppi ne déedéet. Mu ree, mu ne déedéet, xar kanam bi ñëkk. Lu taxoon bu mu ne ko ndax waaw, mu ne ko waaw. Averroès def ne ko ndax jàng ba am culture bu mat sëkk, gëstu téere yi, jàng fiqh ak tawhid, xam hadis, toppatoo maanaay alquran yi ci ni ko doomu aadama njaay ordinaire mën a xamee, seet sara yi yëpp, def sa ijtihaad, jaamu Yàlla, ndax dana tax nga am li nga bëgg. Mu ne ko waaw. Waaw gi mu ci jublu ne ko mën nga mucc de. Bi mu ko nee déet nag mooy du tax nga àgg ca àgguwaayu góor ña. Luy tax nga àgg ca àgguwaayu góor ña mooy nga jaar yoonu tarbiya, nga jaar yoonu tarbiya ba am lu ñuy wax équilibre. Doyul moo tax mu am tuuti jaaxle ak njàqare. Nu ne kon ci ñi nga xam ne dañoo wax ne sëñ Tuubaa xoqa bi mu koy bind, alqaadi ma Jaxate Kala moo bind xoqa yónnee ko ngir di ko nattu, mu xasida gi daf nuy daal di fàttali loolu le. Kon wane nañ lenu sëñ Tuubaa xam na xalaatu ma Jaxate Kala te xam na fa xolam toll ak li mu bëgg a xam, mu di ko jàngal tasawuf, di ko wan yoonu tasawuf, di ko wan itam doomu soxna yépp. Tax xam ngeen ne El Hadj Omar Fouti lañ fekk mu bind fi Rima Xisbur Rahim fi nuxoor Xisbur Rajim. Gannaaw gi amuñu fi daanaka benn taalif boo xam ne ci tasawuf nit ku ñu la ko bind, ba sëñ Tuubaa moo fi njëkk a bind Masaalikul Jinaan ak xoqal bu kaaw boobu. Ñu gis nag kon ci fekkee ne sëñ bi ci boppam moom dafay tëral yoon, yoon wi muy tëral daf koy jaarale ci zahir ak baatin.
Ndax kaamil dafay former ay kaamil. Kaamil mooy kan? Mooy man laa yutfi'u nuuru maarifatihi noora wari'i, mooy ki nga xam ne zahir ak baatin day daje ci moom, sharia xaqiqa day daje ci moom, mu xam xam-xamu sharia ba mat sëkk, ni nga xam ne benn doomi soxna mënu koo weesu. Xamit xam-xamu xaqiqa mooy al ilmu laduni boo xam ne nit a nga koy tëbboo ca lawxul mahfuz ak ci leeru yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak leeru suñu borom tabaraka wa taala. Ngir loolu, ngir mu tëral yoon woowu, mu tëral taalif ci tasawuf, ndax dafa xam le ne ci biir xasida gi ne: minha tabaxu fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati id irtiyaadu ma al irshadi qablahuma min jalibati gurur ma shaqawati. Bokk na ci meloy gaa ñu baax ña ñu géeju ci xam-xamu sharia ba noppi géeju ci xam-xamu xaqiqa. Ndax nga dugg ci yoonu entraînement di tàggat sa bopp ngir àgg ci Yàlla te fekk amale goo ñaari xam-xam yooyu, mu ne loolu sababas woru la, sababas trompe, maanaam njuumte la, sababas texee di la. Loolu nag mu bëggoon a sax, mu bëggoon taalibe yi mu ràññale leen ay kuréel. Kuréel bi nga xam ne dañuy xam xaqiqa ak sharia, bu ñu ñëwee fekk mu bindal leen ci xaqiqa lu doy, mu jaarale leen ca, bindal leen ci sharia lu doy, mu jaarale leen ca, formé leen ba nga xam ne lii wolof wax jàng ba ne ar, ñu yar la ba nga ne nër, mu boole leen. Ñooñu mooy kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu doomu soxna yi njëkk a agsi, mu jaarale leen foofu. Kuréel bi ci des mu jaarale leen gannaaw ñi leefaat na leen, mu jaar ki nga xam ne leeru sharia ak leeru xaqiqa mën nu la duggandoo benn yoon ci moom, ndax am na ci bu ko faat te bu toppatoo bii ba ca des raw ko, te bii bu ñëwee lépp baax, te bee mën na ñëw mu des ay porox ndoll yoo xam ne yàqule mën na ko caa jaarale, mu jaarale leen ci bi des mooy jaarale leen ci daara yi, tërbiyee leen ba seytaane tàqalikoog ñoom, dugal ci ñoom jikko yu baax, génne ci ñoom jikko yu bon, génne ci ñoom bëgg àdduna, def leen seen alal muy Yàlla, nga xam ne moomuñu dara, dara moomu leen, lu ñu leen ne def leen ko, amuñu dara lu ñu denc loo xam ne seen xel dana ca dem, loo xam ne Yàlla dana xëccoo seen xol ak loola le. Nga xam ne ku ci doon génn àdduna doo sa xel du xalaat lenn loo fi bàyyi, ba nga xam ne sa xol du siisu, da ngay daal di dem dem bëgg na leer. Nga xam ne Yàlla rek nga bëgg, ndax sëriñ bi nga bëgg, te sëriñ bi li tax nga bëgg ko mooy bunt bi ngay jaar ba àgg ci Yàlla. Kon bunt bi ngay jaar ba àgg ci Yàlla mooy Yàlla. Kon li nga xam ne noonu nga bëgg Yàlla, noonu nga bëgg li lay àggale ci Yàlla, te mooy sëriñ bi.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.